Ki ñu kidnappé.
Mën ngaa jege si papa.
Waaw, xam naa day jël, dina ñëw.
D'accord.
Alors bi bàyyi bii sàkkoo si Jamra ñu taxawu leen, parce que seen doom dafa disparaître depuis bi ko secte yooyu collaboré ak moom. Alors ci laa dog suñu soxla yëpp pour taxawu ko. Ma ne ko nag première chose, def leen plainte ak benn déclaration de disparition, parce que affaire doom bu réer man daloon na ma fi, xam naa yu mafia yu bari yi ne ci suuf. Ñu def plainte bi. Maa ngi remercier le commissaire Keita ndax teel na ko accéléré, daal di ñu convoqué, seeti nañ ko barka dem. Ma ne ko ñun Jamra dañu yàgg jàmmarloo ak ñii, te Sénégal a tooñ boppam. Bu ñu jógee rek di tiitaru, ñu naan ñu le pays de la teranga, le pays de l'hospitalité. Baax na parce que jox nañu une belle image à l'étranger, waaye conséquence bi mooy fu mbalit ñëwee rek xëpp suñu kaw. Moo waral secte yeeg temple évangélique yi tasaaroo. Ma daal di wax commissaire Kébé ne ko juin 2011 waa Yoff la daloon, temple bu jékki rek ubbi foofu ba pare, seen agent recruteur yi chaque jour dañuy jël ay prospectus yi ñu naxee Mariam si jox ko xale yi, xale yi dugg ci biir village bi di ko séddale. Ñu naan leen waaw, ñun day képp koo xam ne da nga jànkoonteeg jafe-jafe ci wàllu faru rab, xale bu jàng te sa lépp tëju te nga war a liggéey et cetera, jubóodiku bu amee seen biir famille et cetera et cetera, yëpp ñun mën nañ ko saafaraal, suñu temple la ñu place sangam. Xale yi dem nga ak crise bi, dëkk bu wow bi, ku la wax ne danaa la jàppale ba nga am liggéey wala pour que nga jot sa diplôme da ngay. Alors ñu toog tuuti nag, père de famille ak mère de famille am seetlu bu ñu seetlu mooy seen doom yi fréquenté temple bi dañu jékki-jékki seen jikko changé, particulièrement commencé di soofantal seen diine ak yeneen xeetu soppeeku ci wàllu comportement. Ñu ñëw wax ma ko, ma ne ko dañu nekk ci dëkku yoon, na ngeen def plainte, comme que brigade gendarmerie du Foire moo yilif territoire boobu, ngeen déposé ko fa te ngeen jox Jamra copie. Ñu def ko plainte ba nekk fa rek, nekk fa, nekk fa ba li ñu doon ragal moomu jàmm. Population yi ñoo dem ba maar créer seen brigade, dal ci kaw temple bi, songale jàmmarloo bu metti, ñu dajji matériel beeg yàq, ñiy daw, yaayu des blessés. Alors ma ne commissaire bu police nag, Jamra rafetluwul kuy fajal boppam, parce que dañu ne dans un état de droit où nul n'a le droit de se faire justice soi-même. Waaye li waral réaction violente bu waa Yoff mooy dañ leen tànqamlu. Kon tànqamlu baaxul, parce que ñun ci sécurité officielle bi la ñuy yaakaar pour aar suñu doom. Tànqamlu bi nag ñaanuma Yàlla mu am ci dossier bu bees bii. Ma ne ko bàyyu xale baa ngi nii, mu di Moussa. Moussa waa kaay, bàyyu xale baa ngi nii. Ah, mu ne waaw, d'accord, non, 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 du wax li nga ma bëgg a wax, bu ko wax fii de, dama la bëgg a wan presse bi ñu xam ne yaay bàyyu xale bi, loolu rek la. Comme ni ñu defoon barka démb fële ci Grand Médine. Waaw, mais li tax ngeen seet si ma, loolu c'est confidentiel, man ak yow la ak góor gële. Jaaral ni, jaaral ni, toogal ni, ñëwal ni. Kii mooy bàyyu xale bi ñu détourné, def ko lavage de cerveau, endoctriné ko ba pare xañ ko doomam, mënatul jot doomam. Loolu mooy ndeyu la. Moom dem na ba ne la ngeen ma waxoon naan da ngeen di def social et cetera, gis naa ne weesu ngeen foofu, bëggatuma, delloo leen ma seen doom, ñu lànk. Kon affaire bi lu sérieux la. Voilà, moo taxoon ma bëggoon ngeen gis ko. Dafa am leneen lu ma soxla loo xam ne fii du wax kaanu waayam, ngeen gis ko, ngeen xam ne li Mariam wax, elle n'a rien inventé. Bàyyi ma gi. Alors kon nag ñu waxtaan ak commissaire bi, mu jàppale ñu, taxawuñu, daal di mobiliser la brigade de recherche, ñu jox leen dossier bi. Ban bés lañ fa demoon? Barka démb, mardi woon. Mardi lañ fa dem, ñu teg ci mercredi, Jeudi xale bi feeñ. Alors xale bi nag yàgg naa ak moom sànq téléphone, wax na ma yu daw yaram ci anam gi nga xam ne moom lañ leen wëlbatee seen xel. Wax naa baay bi, wax ndey ji ne na ngeen sant Yàlla, ndax yéen da ngeen teel a xippi seen bët. Waaye jot naa benn coup de fil Thiès, benn maire ngi nii nee ma un an yi gisul doomam bi mu duggee ci loxo les prêtres évangélistes. Ndekete du Parcelle rek la ñu ne, am na beneen temple bu nekk Jet d'eau, am na benn temple bu nekk Grand Dakar, am na benn bu nekk Tëngéej, am na bu nekk Thiès. Moo tax affaire bi dafa sérieux. Jamra kott mënu ko régler, foog état bi dugal ci loxo, parce que dëgg la, Sénégal pays teranga la, waaye kenn amul droit indi ci sa ay xeetu gëm-gëm yoo xam ne kenn xamul li ngeen di jaamu lan la, di génn xale yi ci diine ji bay soppi seen tur. Par exemple, am na ku nekk fii ci seen temple di nekk Parcelle, Fall la sant, turu jullit bi daf dañ ko dindi, tuddee ko Edmond Fall. Kon nag loolu laa ne woon il faut ñu leeral leen ko pour ngeen xam lu tax xale bi ñu libéré ko. Xale bi, depuis une semaine police a ngi def ay recherche. Baay bi tamit ak Jamra tooguñu. Yàlla dogal ñu gis ne xale bi 2006 la juddu. Moo tax ma wax commissaire bi ne ko beneen délit mu ngi nii, parce que xale bi mineur la, te yoon dafa wax ne doomu jàmbur boo ko doon dugal ci ay équipe bu basket ak équipe bu football ak daayira ak lu mu mën a doon, yoon nee na y a un préalable, mooy da ngay sàkku ci ay waajuram ñu signé la lu ñuy wax autorisation parentale. Sàmmonteew ñoom loolu. Ñaareel ba mooy bi ñuy dugal xale bi ci mbir mi, dañu tuur lëndëm ay waajuram ne leen ñun dañuy def social, te comme que affaire scolaire yi dafa cher, dinañ jël en charge inscription am ak scolarité. Xam nga waajur bu retraité, sa doom di jàng, nga am yaakaar ci moom ëllëg, ku ñëw wax la loolu, looy def lu dul rafet njot ak sant Yàlla? Alors ndekete yemuñu ci jàppale leen ci affaire njàng. Baay bi moo jékki xelam ñaaw, ñu gis Mariam commencé di wàcc guddi 22 heures. Boo ko laajee mu ne ñu ngi doog a wàcc. Ban école Sénégal nga gis ñuy téye élèves yi ba 22 heures? Amul. Ndekete boobu ñu ngi leen di endoctriner. Endoctrinement bi nag, ku ci mucc booye boo sant Yàlla, ndax programme lañ leen di tëralal. Programme bi mooy dañ lay xamal ne ñun temple évangéliste jàpp nañu ne l'islam du diine. Loolu lañ di jëkk wax. Dinañ leen libérer ndax l'islam du diine. Ñaareel ba, dinañ leen wax ni ñoom Jésus Christ mooy seen wasila, waaye gëmuñu Sayyidatuna Mariama muy ndey ja. Ñu wax leen ni Jésus Yàllaa ko fi indi pour mu teqali doom ak i waajuram, parce que c'est deux mentalités différentes, ñii beneen génération la, ñii beneen, kon dañuy tardeel xale yi. Kon il faut une rupture entre tout tànk yi ak seen waajur. Loolu mooy entrée en matière endoctrinement bi. Bu ñu leen endoctriner nag, parce que dama ko tënk, waaye ay discours yu ñu leen di defal la yu démoniaque, yu satanique, ba xale bu ci Yàlla dimbaliwul ñu këf la yóbbu. Buñ la endoctriner nag ba nga toog, ñu daal di bind indi benn programme hebdomadaire. Programme bi nee na chaque lundi dañuy def des prières collectives yi ñuy tuddee prières financières. Loolu li muy tekki mooy ku ci amul liggéey, ñaan yan ñuy ñaan dana la ubbi bunt. Muy benn. Bu ñu paree si loolu, balaa ñuy dem ci yeneen jour programme bi, ndox mi lañ lay jox. Gis nga bàyyi bee ma ko jox léegi. Ndox mi dañ la ciy diw nga naan ci. Mariam si nee na ba mu ko defee dafa mel ni dafa jékki-jékki rek fàtte lépp, jékki-jékki nekk ci beneen monde, nekk ci beneen univers. Kon affaire u seytaane ngi ci, affaire u tariyaax ngi ci, affaire u xërëm a ngi ci, ndax dañ ko gëlëm, hypnotiser ko. Bàyyi bee ko indi léegi. Moo tax gis nga Moo ko génne jox ma ko, ma teg ko fii. Bu ñu xamee ne nag xale bi gëlëmal nañ ko, këf nañu xelam, ñu daal di dugg ci deuxième jour programme bi, ñu tuddee ko prière collective santé. Nee nañ la ku fi indi jàngoro ak lu mu mën a doon, boo ñëwee participer ci séance de prière bi, di nga tàggoog moom. Mercredi, ñu pour tuddee ko prière du Saint-Esprit, parce que ñoom nee nañu Jésus la ñu gëm, Mariama donte leen ndeyam la, ñoom gëmuñu Mariama, te l'islam du diine. Dinañ leen libérer, ndax l'islam daf leen di soppi, di leen def ay esclave ak i jaam. Bu jeudi mooy jour de prière familiale et sentimentale. Jigéen ñi ku ci toll ci war a am boroom kër te amako, nee nañ boo ñëwee bokk ci séance de prière bi, bu dee faru rab nga am, da nga tàggoog moom. Prière bi dina la ubbil bunt ndax nga am boroom kër. Vendredi boobu ci gën a ñàng, ñu tey ko la prière de la guerre. Nee nañ booba képp koo xam ne ci sa famille dafa la dominer mentalement wala nga am faru rab, prière bi dana la tàggoog moom. Samedi, ñu daal di jël prospectus yi, comme que xale yi naan nañ seen yóor, def leen lavage de cerveau, endoctriner leen ba ñu bokk ci ñoom. Bu samedi na ñu jël prospectus yi jox leen ku ñu nekk paquet, nee leen acca dugg leen ci dëkk bi, séddale ko, adresse beeg yépp a ngi ci, ngeen fexe ba indi ay nit, suñu mbooloo di gën a yaatu. Loolu la état bi sàggan ba ñu implanté wu fii, jàpp xale yu bari, génn leen ci diine ji. Te ki yore place bi di Edmond Fall, jullit la woon, dugg na ci loolu, bàyyi diineem ba soppi turam, parce que tuddul woon Edmond. Centre bi nag mu ngi nekk fii unité 10, moo jàkkaarloog terminus 63 bi. Bi nga xamee ni bi Jamra dugal na loxoom, ginnaaw bi waay juru xale bi sàkku ko ci ñun, réseaux sociaux yi tasaare ko, YouTube bi tasaare ko, ñoom ci la ñu tiit, jàpp xale bi 2 heures du matin, rawale ko, yóbbu ko seen temple bi nekk Tëngéej. Moo tax le commissaire Kébé bi mu activé brigade de recherche, ñoom def nañ fa perquisition, fekk ñu fa Mariama. Ndeke boobu rawale nañ ko. Ba ñu ko rawalee, ñu dénk ko beneen pasteur bu ñuy wax Jo Correa. Jo nee na: "Je vais m'en occuper, dinaa egg li liggéey ba ngeen doon def yéen temple bi nekk Dakar. Su ma paree ci xale bi, ñu rawale ko, yóbbu ko Thiès, mu def fa un an, 2 ans ba fàtte ay mbokkam. Su boobaa bu dellu see, mu nekk beneen nit, bokk ci ñun." Jamra ngi préparé plainte boo xam ne dañ koy jox autorité yi, jox leen adresse yi, parce que lii buñ ko seetaanee ba nit ñi jóg ne dañ koy fajal seen bopp, ñaanuñu ko Yàlla de, sant ñu ko kenn. Musiba bi amoon Yoff en juin 2011 moo fi amaat. Alors Yàlla dogal na nag, léegi laa woo le commissaire Kébé pour remercier ko, parce que bi Jamra déposé plainte ak bàyyu xale bi, 72 heures lañ ci teg rek, ñu libéré xale bi. Convoqué nañu ñaari responsable centre bi, ñu nga police fi may wax ak yéen. Woo naa commissaire Kébé, remercier ko, waaye nee naa ko nag: yow sa jaan wàcc na, mais ñun Jamra suñu xeex ñi toog a commencé, parce que balaa ñoo am jàmm, ni ñi état bi jàppale woon en 1985 ba ñu tëj la loge maçonnique bi nekk ginnaaw Assemblée nationale, balaa ñoo am jàmm, ñi itam nañu tëj seen loge, ñi ñibbi seen i dëkk. Dëkk naa benn Brésilien moo ñëw samp fi yooyu dëkk bu tedd bi nga xam ne fii la Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laye, nga ñëw naan Mariama gëmuñu ko, Jésus mooy suñu kii, l'islam du diine, ñu di la ci bàyyi. Lii yëpp au nom de la teranga, du dëgg, du yoon. Alors kon nag Mariama feeñ, jokkoo naa ak moom léegi pendant 25 minutes. Bàyyi ma ngi nii, mooy ñëwoon indil ma ndox mi. Dinañ ko yóbbu jox ko ay kilifa, ñu analyser ko, xool lu tax xale yi ku ko laal ñu gëlëmal la, naan sa yoo, def la lavage de cerveau, endoctriner la ba nga nekk beneen nit, pour état bi xam ne la jeunesse est en danger, parce que dañuy profiter ci chômage bi, les milliers de jeunes sans emploi, jël ay prospectus, gëm loolu lu kenn xamul rek, daal di la ñoddi, Taxale la ak sa famille, dugal la si xeetu jaamu boo xam ne xamuñu seytaane la ñuy jaamu. Xamu may leeral nag ne ñii jotewuñu dara avec l'église catholique officielle bi nekk ci Sénégal te yàgg nekk jàmm ak ñun. Ñu ngi nii ci période du Pâques. Man am na ay dëkkandoo yoo xam ne aj bu jot ñu indil.